Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen xibaaru digg bëccëg yi. Ñu dikkati ak yéen ci jaww ji. Mu ngi noonu, ay niir yoo xamante ne ñu ngi commencé di wàññeeku ci yenn gox-goxaan yi. Taw bi tamit di wàññeeku tuuti, mais teewul mu ngi desandi ci bët saalumu réew mi. Teewul buñ demee ba ca bët gànnaar jëm ci penku, ñu ngi fay xaarandi tàngaay boo xamante ne mënees naa takku jamono ci bésub tey jile. En tout cas, ñu xool léegi léegi suñu nataal satellite bi lim ñuy wan, maanaam ay niir yoo xamante ne ñu ngi wàlliyaan si dëkk bi bu baax a baax, ànd ak ba tey guusaay boobu nga xamante ne xaw na takku, takku na sax bu baax a baax, mooy ñu yokk tàngaay jamono ji. Peexu géej gi di upp très légèrement, tuuti tuuti rek jëm ca bët gànnaar. Ñu xool naka lañ nar a yendoo ci bëccëg bi jëm début de soirée bi, incha Allah. Taw yi ba tey yéen a ngi koy gis ca bët saalumu réew mi, ñu ngi fay desandi. Bu ñu demee ba boori Kaolack wala Diourbel, encore fu mel ni Mbour, Dakar, Thiès, foofu noonu niir yi xaw nañ oyof, niir yi oyof lay doon, waaye mën nañ indi ay taw ci yenn gox-goxaan yi wala fu mel ni Kaolack. Bu ñu demee ba ca bët gànnaar, diggante Saint-Louis, Podor, Linguère, Matam, Bakel wala Kaffrine itam, wala fu mel ni Tambacounda, foofu noonu niir yoo xamante ne la yu oyof la. Chance yi nga xamante ne mën na ko am pour taw bi ñëw, c'est très très faible jamono ji, mais teewul ñu xool rek température yi naka lañ nar a demee. 32 degré bëri na ca bët Saalum, 34 degré ñu am ko ci digg réew mi, bassin arachidier bi, dem ba boori Matam, foofu la ñuy am température bi nga xamante ne moo gën a kawe, 30 degré lañ fay xaarandi ak 7. Ci tënk rek, jàppaleen ni que ñu ngi jëm ci temps boo xamante ne dafay fas yéene dala. Bu ngeen jàngatee carte bi fi mu toll nii, fii la taw bi di gën a desandi jamono ji ak fan yi di ñëw, waaye li si des rek xaaju bët gànnaar bi, buñ ko mënee wax noonu, même boori Dakar, ñu ngi jëm ci asamaan boo xamante ne dafa nar a dal, ñu mën a nooyi tuuti. Mi ngi noonu, ma yemale ko fii. Xarale yu yees yaa ngoog, mën ngeen woy di ñu fa topp ngir am li gën a bees ci xibaar yi. En tout cas, su ngeen taaxir tuuti rek, ma ñëw ñu faram fàcce ko ci kàllaamay nasaraan. Jërë ngeen jëf, mbokk yi.